Am bii yéen bii bu yàgg ngeen ko waroon a génne.
Jërëjëf Sëriñ Abdoulaye. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh. Ñi ngi sant Yàlla bu baax, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Sëriñ Touba, di ñaanal suñu wayjur, suñu sëriñ, Sëriñ Muntaxa Bachir, mu yàgg fi lool te wér. Sëriñ Bachir, maa ngi ñëw jottali kàddu président de la République, son excellence Macky Sall, bi nga xam ni moo ñu yebal ci bés bi, bésu waajuram bi. Waa laata boobu ma jottali leen ziar ak nuyoo bu mu jagleel waajuram Sëriñ Muntaxa Bachir, ànd ci ak excellence ambassadeur itinérant El Hadj Dia, ànd ci ak préfet du département de Bambey, de Mbacké, sous-préfet Serigne Moustapha. Serigne président Macky Sall mi ngi lay nuyu di la ziar ci bés bi ma wax léegi ne bésu waajuram bi, di yëkkati nuyoom ak ziaram jagleel ko aussi kullu kilifa bu teew ci jataay bi. Jël nuyoo bi teg ko ci sa loxo Serigne Moustapha. Di nuyu it di ziar monsieur le maire de la commune de Touba, Serigne Abdou Lahad Ka. Di nuyu di ziar honorable député Serigne Abdou Bara Dolly Mbacké. Waaye di nuyu it di ziar kilifa yi fi teew yépp. Sëñ Moustapha, président mi ngi yóbbante nuyu ak ziar ci bésu waay juram bii di sëriñ Alaaji Baara Mbakke. Yàlla na ko suñ borom yokk leer. Wax naa la léegi ci biir que président de la République yenn bokk waay jur wi. Sëñ Ablaye leeral na ci lu bari li ñu mën a wax ci pénc ak lu ñu mënul waxu ci pénc. Waaye président xam na ne yenn bokk waay jur wi, xam na fi ko sëriñ bi féete woon démb, tey soog a ñëw. Kon boog bés bu mel nii suñuy màggal kilifa gu mel noonu, su ko jotoon mayam dina ko teewee ndax digganteem ak moom. Waaye nag mu ne mënu fee ñàkk yónnee, moo tax ñu ñëw ci turam di la jottali nuyoo, ziyaar, waaye feddali kóllëre digganteem ak yow, waaye diggante ak njabootu sëñ Alaaji Baara yépp. Président nee na mi ngi sant bu baax, di ñaanal suñu waay jur woowu nga xam ni royukaay la ci lislaam, wax nañ ko léegi, waaye royukaay la ci yoon wi, ci taxawaayam ak ci pas-pas, waaye tamit modèle la pour tey képp koo xam ne nii jullit nga, ndaw nga, waaye taalibe nga, ci lépp loo xam ni moom la fi nekke woon te ñu fàttali ko léegi ci wàllu humilité, maanaam suufeel boppam, margel li mu nekkoon, ci wàllu jaamu Yàlla, ci wàllu nag topp way juróom yi ak magam yu baax yi ko jiitu woon. Kooku nag modèle la, exemple la, royukaay la ci ñun ñii nga xam ni tey ñoo ko des fii tey ci gannaaw. Kon boog Serigne Moustapha, président nee na mi ngi ñaanal waay juram, suñu borom yokk ko leer ci fu mu nekk. Nee na mi ngi sàkku tamit nga ñaanal ko, gannaaw bu mu la ñaanalee nga yàgg fi lool ci kanamu njaboot gi yépp, ba yow it naal yi nga xam ni am nga ko nga eggale ko ak jàmm.
Mi ngi sàkku, xam na ne yaa ngi koy ñaanal ndax yenn bokk waay jur wi, waaye nga yokk ko ñaanal ba nga xam ni jàmm ji nga xam ni suñu réew am na ko, suñu boroom yokk ko, ndax suñu kilifa daan na wax ne lu dul jàmm, jàmm ko gën. Kon boog président mi ngi gannaaw bu mu ziyaaree feddali kóllëre bi, mi ngi sàkku ñaan bu baax, nga ñaanal ko ba yéene yi mu am moom it ci réew mi yëpp mu eggale ko ak jàmm. Waaye nga ñaanal ko it ndax tey suñ borom dogal na ne moo jiite Afrique, que yéene yi nga xam ni am na ko ci suñ borom may ko ci ndam bu yaatu. Sëriñ bi daal, kàddu yooyu le président waxoon ne suñu ñëwee nañ la ko jottali, jottali ko njaboot gi, muy kàddu cant, kàddu feddali korele, te kàddu ziyaar ci bés bi, waaye kàddu ñaan ak kàddu sàkku ñaan. Kàddu yi nag lott naa ci traduire ko ni ko président waxe ndax digganteem ak sëñ Alaaji Baara, waaye ci sama làmmiñ wu gàtt wi rek, lu ci dëng rek nga xam ne ci man la. Ñuy sàkku ñaan lépp loo xam ne ñaan nañ ko fii ci bés bi, suñu borom boole ñu ko ñun ñëpp, mu nekk yiw ak yokkute ci réew mi, ci taalibe yi, ci jullit yi, waaye ci àdduna bi yëpp. Maa ngi lay sant di la gërëm, di ziar, di wax asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakatu.
Jërëjëf monsieur le ministre, yar nga wax ji lool, waaye xam nañ ni ab taalibe nga koy wax, ku bokk ci yoon waa nga koy wax. Ñu rafetlu teewaayu Serigne Moussa Diouf ak entrepreneur yëpp ak transporteur yi, su teewee teewal na leen. Ku yàgg ci Touba la te mën a jëf lu baax. Rafetlu bu baax sëriñ bi, ñuy gën gërëm bu baax Sal Caam ak Daam Caam ak Bëgg Fallu. Ñoom day li ñu war a def lépp def nañ ko. Mamor, kii may bëgg a jox kàddu gi nag dafa am seede ci diggam ak Cheikh Modou Lamine Bara. Cheikh Modou Lamine.